Jërëjëf mbokki internet ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy. Tey ñu teew fi nga xam ne moom moo di Pikine, sees nag le grand champion. Gannaaw mu mujjee démb arène nationale ci digganteem ak Bécaye bu Parcelle, Yàlla def mu jëlee fa ak défaite. Défaite bi nag nekk mbetteel ci ñu baree baree bari, ndax combat bi dañ ko ca joxoon favori, mu indi ñëw indi doole. Démb nag gis nañu ambiance bi mu def, wax dëgg Yàlla, indi forme, état de forme bu doy waar, ànd ceeg waa Pikine ñëw, Yàlla def mu jëlee fa défaite. Di koy encouragé bu baax, di féliciter le grand champion Bécaye. Wax dëgg Yàlla, ndaanaan la, champion la. Bu ko daanee it da ko war a daan rek, xam ne champion la, da gën a defarwaat, gën a ñëwaat ci allure bi mu nekkoon, ndax wax dëgg Yàlla ay champion rek la fi daan, ay champion rek la fi bëril ko. Moom Boy Jules dañ koy béggee bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaan ci wàccaay combat bi, waxtaan tamit ci jour combat bi. Du ñàkk tam ñu dugg ci adversaire yi. Dama koy béggee, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bégg naa la.
Waaw, delloo bëggee gaan. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñi ma jàppale ñëpp, di sant ñëpp daal, di sant waa Pikine bu baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla, di sant suma yaay bu baax a baax, alhamdulilah.
Combat bi da nga koo jël, ñu bari ni waroonoo ko jël parce que sa taxawaay si làmb xëy na ñu bari dañ ni weesu na Bécaye. Lan moo waral tam nga jël combat bi?
Waaw, làmb la rek, làmb moo demee noonu rek, dama ko war a jël. Amaana Yàlla moo tudd loolu, Yàlla dogal li ci am lépp, Yàlla tudd na li war a xew, li war a am suba lépp, Yàlla bind na ko ba pare. Waaw, loola rek, sant Yàlla.
Coowal combat bi noo ko daan dundee? Coowal combat bi, dayam, maanaam dayo combat bi noo ko daan dundee?
Non, sant Yàlla parce que nice sportif la quoi. Te maa ngi gérer normal, daan ko gérer normal.
Combat bi da nga koo waaj, bi nga koy waaj Yàlla def mu yàqu, parce que su ma juumul mois de juin ngeen waroon a bëree seen combat bi, Yàlla def manifestation yi amoon fi ba yàqu combat bi. Bi combat bi yàqu, est-ce que xawoonoo bàyyi ko tam?
Non, bi combat bi yàqoo laa gën a entraîné sax. Combat bi li ci war lépp dama ko cee def, ndax adversaire bi moom dafa nekkoon adversaire bu ma respecté, respecté naa ko lool. Waaw, mais Yàlla moo tuddoon ne damay daanu rek, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Préparation bi, xam nga mbër buy préparé combat dina ci jànkuwanteeg ay jafe-jafe yoo xam ni ci biir combat bi la koy dal, wala ay entraînement yi métti, wala ay moyens yoo xam ne da nga ko ci perte. Combat bi, bi nga koy préparé, ndax métti woon?
Waaw, sant na. Làmb moom mënul yomb, faa mu metti quoi. Waaw, surtout mbër bu ndaw mënut a yomb quoi, faa mu metti, mais sant Yàlla. Yàlla comme que Yàlla dimbali nañu ba lépp luñ ci war a def def nañ ko ci rek, kon Yàlla yaakaar naa ne am nañ ci jàppale. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey waxoo de, xanaa da nga am mbetteel. Ko tey waxoo de, xanaa da nga am mbetteel.
Waaw, am naa lu ma bett, mais sant Yàlla. Yàlla moom xam nga rek mooy def lu ko neex. Xam nga nit moom saa soo xëyee rek di gis lu bees wala di am jàngat ci àdduna. Waaw, loolu dong la, Yàlla moom moo suturaal. Xam nga maa ngi sant Yàlla moom ba toog fii di wax. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mu mel ni su ma déggee fi ngay waxee muy combat bi daal dañ ciy jànkuwanteeg ay jafe-jafe, muy wàllum jàppale bi, donte que entraînement bi, wax dëgg Yàlla gis nañ état de forme bi nga indi, mais wàllum jàppale bi xëy na dafa xaw a des daal moom.
Man garaawul, man moom comme que gars yi ñu ngi may jàppale, maa ngi sant. Comme que sama copain yi moom ñu ngi dajale seen i juróom juróom ak seen i fukki dërëm fukki dërëm di ma ko jox. Wax dëgg Yàlla ñaaxuma jàppale kon. Waaw, gisuma keneen, gisuma milliardaire bi, gisuma dara, man Baye Fall bi rek laa gis. Yee, noonu la demee. Maa ngi sant Amadou Diarra bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, jàppale ci combat bu baax a baax.
Bi maanaam bii moo nekkoon sa ñaata combat ci arène bi?
Arène nationale, ci arène bi mooy sama 12e combat.
12e combat.
Maa ngi sant Yàlla daal. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di féliciter Bécaye bu baax a baax, parce que làmb la quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax, dafa ma war a daan, daan na ma, maa ngi sant bu baax, maa ngi koy féliciter bu baax a baax, di sant ñi ma jàppale ñëpp.
Combat bi ñu bëri dañ la ci joxoon favori, est-ce que loolu tam xawula naagaloo ci combat bi?
Non, man gëwuma yooyu, man gëwuma ay favori, man gëwuma yooyu. Man làmb ay favori yooyu amu ci, ndax làmb la rek, ku ne mën na ngaa daan sa morom. Man moo tax gëwuma ay favori.
Yaakaar naa ni bi nga fiy génn moom mbooloo bu bari la woon mu ci say combat yu bari du, mais sa combat bu démb da cee raw, nga ànd ak mbooloo bu bari. Mbooloo bi la topp bi nga duggee démb arène nationale démb, loo yëg ba tiim mbooloo bi, loo yëg démb?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek. Gars yi moom dëgg Yàlla dañ maa bëggal seen bopp di ma jàppale. Waaw, Baye Fall yi dañ may jàppale bu baax a baax, comprendre nga. Waaw, damay sant Yàlla daal, loolu moom mbégte rek, bu ma leen gisee tourné damay gën a yokk jom. Waaw, mais amaana Yàlla sunu borom mooy motali. Yee, noonu la demee, sant bu baax a baax.
Bi moo nekkoon sa maanaam sa ñaata combat ci arène nationale?
Arène nationale bi moo nekk sama troisième combat.
Troisième combat. Ok. Parce que da nga fa bëreeg Fourière, bëree fa ak Bécaye ak kan?
Moussa.
Ak Moussa Dioum 2. Ok. Ñaari nga am ci ndam, benn bi nga am ci def.
Waaw, mais sant Yàlla daal. Yàlla defe di yem fii. Waaw.
Bu ñëwee ci bëri bi, li nga bëreeg moom, lu la conseillé la wala loo demee sa xelu bopp?
Waaw, conseillé nañ ma, bëri naa, ñëw naa sama xelum bopp, bëri naa. Waaw. War a daanu daal moom wax.
Waaw, mais est-ce que li la conseillé tam loolu nga bëree?
Loolu laa bëre, loolu laa bëre. Des fois gars yi mën nga conseiller mbër, fekk na mbër bi nga liñ la conseillé sa adversaire indiwul loolu. Comprends nga? Yee, làmb ji moo changé rek, sant Yàlla.
Ngeen bëree ñaar, at bi soufflé.
Waaw, arbitre soufflé, mu cokkaas, ma attaqué ko, mu jël sama tànk, ma dóor ko mbot, tàkkali ko. Après coup perdu dal ma, coup perdu la rek, bi ma coup perdu dalee ma arrière, après ci la ma paqueté.
Mais gis nañ ci coup bi da nga kaaw.
Waaw, dama kaaw, dama kaaw, coup perdu la, coup perdu moo tax ma kaaw, mais bu ma gisoon coup bi du ma dal sax ba may kaaw, mais sant Yàlla quoi, coup bi moo tax ma daanu, waaw bu.
Mais bi nga kaaw, mënoo woon riposter génn saako yi wala?
Non, kaaw kay jeexal nay wax, kaaw moom boo ko defee yaakaar naa ne Yàlla moo ma dimbali sax ba daanu ma ci coup bi, parce que liggéey naa loolu, xam ne nii waaw, Yàlla dimbali na ma ci daal. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que boo tëddoon ba guddi ñun la Bécaye dina la daan ci kaaw, ndax loolu looy gëm la?
Non, Bécaye daan ma sax par quatre appuis, gëw ma ko woon. Gëw ma ko woon, mais Yàlla sunu borom mooy dogal, mooy may na Bécaye ndam, Yàlla xool ndam li jëkk, waaw.
Kon am nga ci mbetteel daal moom.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Xam nga làmb moom booy dem doo xalaat ne sa adversaire dina la daan, waaw, doo ko xalaat quoi. Mais Yàlla mooy maye. Xam nga tey buñ doon may suñu borom duñ buñ doon may suñu bopp du moins du ñàkk dara dara dara. Waaw, man ñun ñàkkuñu dara, am nañ Sëñ Tuuba, am nañ Seera Faal, am nañ Sëñ Tuuba. Ñu ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Bi nga daanu, loo yëg? Mbër mu daanu koo xam ne wax dëgg Yàlla foogee ko woon, parce que ñu bari parce que journaliste yi doon reporté sax nee nañ mbetteel am na. Bi nga daanu, lan nga yëg en tant que mbër?
Waaw, am naa lu ma bett. Waaw, dara naqariwu ma nag, naqariwu ma quoi, parce que jullit laa. Waaw, te dañ doon ñaan rek, Yàlla mooy maye. Moo jugee dama sant Yàlla, xam nga, woo sama gars yi defal leen neen dem. Waaw, après nice quoi. Bécaye war na maa daan, champion la. Waaw, champion.
Mais est-ce que ñàkk a nawlu amu ci? Parce que ba ci communication yi communiqué face à face beeg yooyu day da nga ko ci gis. Ngay gis ni xëy na yaa ko mën wala yaa ko jiitu ci làmb wala yaa ko ëpp doole, xëy na loolu ngay wane.
Demeewul noonu, demeewul noonu. Man làmb moo ñëw, li ma entraîné rek laay wane. Maanaam Bécaye dépassé wu ma ko wala waxewu ma sax, boo xoolee sax du ma wax ci micro yi, du ma nangoo wax. Waaw, parce que làmb ji moo demee noonu. Comprendre nga, xeebu ma ko. Combat bi li ma ci entraîné mosuma ko entraîné. Préparé ko normal ñëw. Comprendre nga ba waaw, làmb moo demee nii. Làmb moo demee nii. Maa ngi sant bu baax, waaw.
Gis nañ ñoom Pakola ak ñoom Jacob ak ñi nga maanaam ñi nga bokkal écurie ba ci sa papa Jules Balde bi nga tuddee sa bopp. Taxaw nan la nekk sa ginnaaw comme ni nga koy defee ci combat yëpp. Démb bi ñu la taxawoo tam, taxawaay bi ñu am ci yow, noo ko gisee?
Waaw, ñoom yàgg nañ maa taxaw. Gars yàgg nañ maa taxaw, dama leen di santaat rek. Di ñaanal Jules Baldé bu baax, di ko ñaanal jàmm, di sant ñëpp. Waaw, di bëgg waat ñëpp, di sant waa écurie Fallaye bu baax a baax.
Léegi bëri ngeen ba pare, loo koy wax moom Bécaye?
Waaw, Bécaye dama koy ñaanal jàmm rek, ne ko di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik ci barke Seydina Mohamed. Aw ma benn xolu kiñaan, aw ma benn xolu kiñaan, ndax maa war a daan daan ma, maa ngi sant Yàlla ndax ñi ma daan daan gënuma leen.
Xam nga ni félicitation dàq du courage.
Waaw, mais tamit bu di courage ñëwee da ngay sant Yàlla rek, xam ndogal Yàlla la. Xam nga tey jii mënoon na la fekk nga tëdd wala mu def nga mu demee neneen. Sagam yi Yàlla dimbal na ma pare, maa yóbbu sama bopp sama kër, tey ngeen ñëw ma toog yéen di waxtaan ak yéen di am jàmm. Fii ak maa ngi am jàmm kay, maa ngi sant Yàlla, moo dàq lépp. Waaw, suñu sañoon am victoire, mais Yàlla mooy maye, te Yàlla yaakaar naa li ñu jagleel nii moo gën ci ñun quoi.
Fi mu ne làmb la, bu ne làmb Pikine dañuy tudd Boy Jules, ndax loolu yaa ko fi liggéey. Ban taxawaay nga war a am jamono ji ci làmb? Ndax ñu bari dañ lay séntu fi ñu séntu ay Ama Baldé ci làmb, fi ñu séntu ñoom Boy Niang ci làmb, parce que Pikine boo xoolee yaakaar naa ne révélation yi ñoo fi ne Boy Jules, Ndiaga Thiam, ñoom leng sax ñooñu, te boo dañ da nga bokk ci espoir yooyu, yaakaar nga lan moo la war ci làmb jamono ji nga am ci taxawaay?
Non, làmb moom li ma moom dama ko ciy jël incha Allah. Làmb moom li ma moom dama ko ciy jël. Lii nii jàngal la rek, jàngatu àdduna la rek, mais li ma moom ci làmb incha Allah dama koy jël. Lii du dara. Yeah. Aha, du dara. Ok.
Mais jàppoo ni xeex bi xaw naa des tam?
Non, coup perdu moom fu ne lay ñëwee. Coup perdu mënoo xam ku mën a xeex. Comprendre nga? Coup perdu mënoo.
Gis nañ say combat say com.
Bëre ba léegi benn coup mu ngi may doog a dal. Barke Sëñ Tuuba, bi ma dalee bëre ba léegi coup mu ngi may doog a dal.
Mais gis nañ say combat di nga wan a bëri, mais ba léegi xeex bi dafay des.
Non, mbëri gisuma ku ma ci daa xeex. Xam nga laa mu daan lañ wax, du xeex du boxe. Daan lañu wax. Ku ma fekkoon ci rim bi tamit may boxe, da ngay jàpp ne kii boxeur la. Yàlla xam na ko, da ngay jàpp ne kii boxeur la. Noonu la demee.
Am na solo. Léegi looy wax promoteur bi ak say supporter tam, parce que fi mu ne am nañ naqar démb, yàgg nañu am ay bànneex nga leen koy jox, mais démb dañu am naqar, lan nga leen di wax tam?
Waaw, maa ngi encouragé ñëpp, di encouragé sama supporter yëpp, di leen masaw, waaw, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax, di jégaluwaat waa Pikine yëpp, comprendre nga, di santaat Yàlla bu baax, di ñaanal Fallou Ndiaye, yaa xam nga li mu bëgg ci làmb Yàlla defal ko ko ci barke Seydina Mohamed. Di sant ñëpp, di sant waa Pikine yëpp, di sant sama staff, gaa yëpp maa leen sant. Waaw, sama staff mënuma lim ñëpp, maa ngi sant ñëpp, Jili Fallou, comprendre nga, Diouf, ñoom Ahmed Diaw, ñoom Sam, ñoom Maxu, Sidi, comprendre nga, boo yëpp maa leen sant, ñoom Assane Tatouage, comprendre nga, maa ngi sant ñëpp, Baye Sall, di sant waa Ñangal bu baax, di sant Ndigal Diallo, comprendre nga, maa ngi koy sant, maam Cheikh Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax. Mara yi may ñaanal yëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, am ñoo xam bëgguñu ma lim seen tur, mais xam nañ, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di sant sama waa koñ bi nag, maa ngi sant ñëpp, waaw, di ñaan jàmm, waaw, di wax ni alhamdulilah daal, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ani Ama woon na la bi nga jëlee defe bi démb ba léegi?
Waaw, woo na ma, mais nice quoi. Waaw, parce que moom xam na luy defet, xam naa luy defet. Waaw, mais nice, sant Yàlla.
Moom nag loo ko wax, parce que jëm na ci ay combat boobu ba léegi taxaw, toogaay bi yàgg na tam. Parce que Gris Bordeaux, Modou Lo fi, kii naan kii lay njëkk a bëre, ñii naan kii lay njëkk a bëre.
Waaw, moom dañ koy ñaanal jàmm rek. Moom Baye Fall la quoi, dañ ko ñaanal jàmm rek, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may combat yi agsi, Yàlla may ko ci ndam.
Léegi yow foo jëm?
Man maa ngi
Booy yaa ngi fi de.
Bëréewu ma ak benn booy, wax dëgg Yàlla.
Boo bëree wala booy koy bëree fi mu ne?
Grand yi.
Grand yi ko ci mel ni kan?
Ah, bari nañ fi, xam nga rek boo limee seen tur yi da ngay waaw, mais promoteur yi après xam nañ nu mu demee quoi, bëgguma lim turu kenn mu jàpp.
Ah, mais grand yi bari na fi, grand yi sakkan nañ ci làmb ji.
Daa ma xaar rek toog, grand yi daal ku ci ñëw mu bëre ak yow, mais bëre bu mag benn booy vraiment.
Ok, bu la promoteur wooyee pare nga pour jëlaat avance.
Waaw, pare naa, parce que maa ngi ci entraînement laa jógee sànq. Bu ma xëyee damaa dem géej entraîné ji normal, soulagé wu free. Yee, noonu la demee. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Yee. Waaw, dal jàmm daal, Baye Fall laa. Waaw, di sant sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall Mbor bu baax. Nee naa la man dama am Sëriñ Touba sama xol. Ñaaxuma dara, billaay wallaay. Te yaakaar naa ko am Sëriñ Touba ñaaxoo dara, Sëriñ Touba rek la ñuy topp. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Aca, bég naa ci yow, kontaan naa, looy wax?
Waaw, jàmm ak salaam rek, nuyu waa Pikine yëpp, sama gars yi, xam nga ñoom Sidi Kaana, xam nga Séeri Kiné, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah, Kiné ñoom waa gàddaay yi ñëw nañu esaat, comprendre nga. Maa ngi sant ñëpp, waa Kër Mbaye Fall, sama copain laay Bruxelles, maa ngi koy bëggee bu baax. Maa ngi sant ñëpp, mafia bi ñëpp, ñoom am dof, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Comprendre nga, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, alhamdulilah.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Boy Jules, ñu fekk ko tey ci diwaanam muy Pikine, seesu ko gannaaw bu mu bëree démb. Ñu koy encouragé bu baax, di félicité Bécaye, moom champion la wax dëgg Yàlla. Waaye itam na ko xale yi jël ndax ndaanaan la, mbooloo bi koy topp tamit bari na. Waaye mbokk yi, dañuy bëggee bu baax képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan, di bëggee caméraman bi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.